Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokki jullit yi, mbokki sénégalais yi, mbokki sénégalais yi, dañ fi ñëwoon tey nag di am ay information yu ñuy jàllale, mu di sénégalais yi nga xam ni ñoo tag fii ci Sénégal te nekk Italie. Sénégalais yooyu nag, ci information yi ñu jot a jot mu jóge ci Alaaji Yoro Ba mi nga xam ni moo doon dajale ñi fi yor ay séjour, ñu ngi toll ci 2000 personnes yoo xam ni dañoo bloqué fii ci réew mi, te am na ci ñoo xam ni dañoo nekk ci ay jafe-jafe, maanaam wàllu wéradi. Am na ci ñu defoon ay opération, seeni garab daan jóge bitim réew ñu ko fay jël, mais fi mu toll nii doy na waar, ndax ñu ngi ciy xat-xat, ndax ñu ci bëri bi feebar bi amee, ñu ci bëri dañoo daw engagé daal dugg Sénégal. Bi loolu amee nag moo waral ñu bëri fi trop, am na ci ñu ne ci ay jafe-jafe yu bëri. Ginnaaw loolu nag, bi nga xamante ni Yoro, Alaaji Yoro Ba, ci mbaaxam ak disponibilité mook Baye Diouf mi yoru benn rajo ca Milan, ñu fexe ba def ay groupe WhatsApp ba dajale moodu yëpp, mu toll ci 2000 personnes ñu fi bloqué. Vol yi nga xam ni ci ndimbalal yenn ci ay kilifa, ci lu demee ni ambassade bu Italie, ambassade bu Italie bii nga xam ne ci Sénégal, wax dëgg Yàlla, ñu ni def nañ ci ay, ñoom def nañ ci ay jéego ba tax am vol yu nangoo yóbbu. Mais vol yooyu li ñuy laaj mooy 1300 euros. 1300 euros yooyu mu xaw a diis ci ñu bari, ndax vol bi dañoo wax ni 150 personnes la ñuy mën a jël, ndax espace yi dañuy xaw a sore, te vol bi Milan lay yem. Donc mu nekk loo xam ni metti na trop, diis ci ñu bari. Gaa yi nag am na ñoo xam ne demoon nañ ci réunion ba gisanteeg Ahmadou Ba ci waa diaspora bi ngir 12 milliards yi nga xam ni dañu wax ni président Macky Sall dañ ko jagleel waa diaspora bi. Ñu bokk ci Italie nag demoon nañ fa doon taxaw di saytu xaalis boobu nga xam ni dañ koo jëmale ci diaspora bi, li nga xam ni waa diaspora bi ñoo ko moom. Yàlla dogal nag taxawaay ba nga xam ne def nañ ko fa, ñoom Nango Seck, ñi ngi koy rafetlu bu baax, parce que Nango Seck gis nañu ni ku bëgg diaspora bi la, te immigré na, xam na li ci immigré. Muy député Nango Seck, ñi ngi ko xam, ñi ngi koy nuyu au passage, dégg nañu taxawaayam. Et Lamine Diouf tamit, conseil économique social, dégg nañu taxawaayam. Moustapha Cissé Lo taxaw na fa taxawaay bu rafet. Ñenn ci ay mbokki taalibe nag wax ma ko ni ma daal li nga xam ne mooy doon seen yitte mooy ñu fexe ba président de la république jot ci ba man leen a dimbali. Li nga xam ni yaakaar nañu ñoom war nañ koo mën a am mooy ñi kale fii ci seen ndimbal li nga xam ne président Macky Sall da koo jox waa diaspora bi, ñu mën koo jël jàppale leen ci ñu mën a am ay vol yu leen delloo. Ndax bu ñu nee li ambassade bi wax, bu ne bu waxee li ma dégg mu wax ko ci wolof la ko wax, waaye waroon na koo leeral ba nit ñi gën koo xam, muy ambassade bi nekk Rome, muy monsieur Seck. Ambassade bi nekk Rome ma waroon na koo gën a leeral ba nit ñi xam ko bu baax, waaye ni mu ko waxee ci wolof kat dafa wax ni 100 euro, 300 euro, 400 euro. Loolu nag sax am na ñu mu jaxase seen bopp, ndax bu dee 200 euro bu ko waxee mooy 200 euros, 100 euro mooy 100 euros, 300 euro mooy 300 euros. Am na ñoo xam ne ci seen information ñi ngi koy jàllale naan 500 euros la, ñii naan 1300 euros la. Mu nekk loo xam ne dafa xaw a jaxase nit ñi. Lenn rek la ñuy ñaan, muy appel bi ñuy def président Macky Sall: Sénégalais yi nga xam ne dañoo bloqué fii, ne ci ay jafe-jafe, bëgg a ñibbi Italie, continuer ci seeni liggéey, ndax ay jàmbaar lañu. Président Macky Sall dimbali leen ba ñu mën a dellu ci jàmm. Li nga xam ne ñoom war nañ koo am ci xaalis bi nga xam ne Macky Sall daf koo joxe pour diaspora bi, waa Italie 2000 personnes yi fi nekk.
Ñu seen li ñu leen war a contribuer jox leen ko, ñu jël loolu jàppale leen, jël ay vol, président dugal ci loxoom, ñu mën leen a delloo. Loolu la ñu doon lancer appel, di ñaan président Macky Sall mu dimbali ci askan wi, di ñaan tamit directeur sénégalais de l'extérieur mu jàpp ci, dugal ci loxoom, ndax moom nit ñi dañ koy woo, du nangoo jël téléphone. Ku ko woo mu envoyé la message ne la waxaleeg directeur cabinet bi, ndax am na ñu bari woo nañ ko, mënuñu ko jot. Loolu wax dëgg Yàlla, te moom biñ koy teg di ko def sénégalais de l'extérieur, sénégalais yu bari rafetlu woon nañ ko, ñu ne ci diaspora bi, parce que xam nañu dëggoom ak ni mu diiñee. Kon donc loolu moom ñi ngi koy ñaawlu lool, parce que ñoom président Macky Sall da leen fee teg ngir askan wi. Kon bu problème amee, dañoo war a geesu askan wi, di wuyu téléphone. Def ni Moustapha Cissé Lo. Moustapha Cissé Lo amul kenn ku muy tëjal téléphone am, ñépp lay wuyu. Te lépp loo xam ni mën na ko ci diaspora bi di jàppale président Macky Sall, mi ngi koy def ci côté yu nekk, ak di jàppale waa Sénégal ci information, di leen jàppale ci détail yu bëri, taxaw di jàppale waa Touba ci lu bëri, ndax bëggul kenn ku néewal doole kenn, te bëggul it ñi nga xam ni dañoo jël ay ndimbal teg ko ci seeni loxo, nguur gi teg ko ci seen loxo, ñu bëgg koo naxasal. Loolu it mu ngi ciy xeex lu mu man. Ñiy sant nag Ahmadou Ba, parce que taxawaayam rafet na trop, parce que li mu war, li mu man lépp mi ngi koy def. Mi ngi def ay social, dimbali ay nit ca fa mu dëkkee. Cissé Lo di def noonu, di dimbali ay nit. Dañ doon ñaan, wax dëgg Yàlla, ñi nga xam ne dañoo jege président Macky Sall, jafe-jafe yi nga xam ne am na ci réewum Sénégal, am fépp ci àdduna bi, surtout Sénégal, ñu def ci jëfi ju rafet, dimbali waa Sénégal. Ndax it nag coronavirus bi, dëgg la, indi na jafe-jafe yu bari ci àdduna bi, waaye Sénégal moom dañoo nekk dëkk bu néew doole, ba tax na war nañoo gën a dimbali ñi nga xam ne néew ju doole lañ. Parce que fi mu toll nii Sénégal gii am na ci ñoo xam ne boo sàgganee coronavirus du leen rey, xiif moo leen di rey. Ndax boo demee ci dëkku àll yi, am na ci ñoo xam ni niñ daan demee ci luuma yi di jaay ak yenn marché yi, mënatuñ ko, ndax état d'urgence bi nga xam ne moo am. Marché yu bari ñu tëj ko. Touba gi, marché Ocass, ñi nga xam ne dañ daan dem di jaay di am lu ñu yóbbu seen kër, mënatuñoo dem. Mu nekk ay difficultés yu metti. Waaye appel bi ñi ngi ñaan président Macky Sall mu taxawu immigré yi bloqué fii, muy ñi nekk Italie. Ñi ngi ñaan tamit Ahmadou Ba ñu taxaw jàppale sénégalais yi nga xam ne dañoo bloqué fii, toll ci 2000 personnes. Ñoom ñëpp, Alaaji Yoro Ba mi ngi seeni séjour, ñu dimbali leen ba ñu mën a jóge fii delluwaat Italie ci jàmm. Ñi ngi wax nag ni président Macky Sall moom day am na yéene pour liggéey Sénégal, am na yéene pour dimbali askanu Sénégal, waaye ñi nga xam ni ñoo ko dar, nga xam ni bi ñu ñëwee ci gouvernement bi yàggul, wala bi ñu ñëwee, bi ñu leen Macky Sall xamee yàggul, muy arriviste yi. Arriviste yooyu, lu yàqu ci gouvernement Macky Sall ñoo ko yàq. Arriviste yooyu, lu yàqu ci gouvernement Macky Sall ñoo ko yàq. Ñi ngi wax it Macky Sall, ñi mu jox ndimbal teg ko ci seeni loxo, ñu ragal Yàlla te jaarale ko yoon te bañ a indi benn parparloo. Ndax bëri na ci ay nit yoo xam ni faloon nañ leen fii ci gouvernement bi, faloon nañ leen, jox leen ay poste, ñuy def ay factures yu teguwul ci yoon, wala ñu jóge fii affecté la beneen dëkk, nga dem ci diaspora bi wut ay meuble di def ay factures yoo xam ne factures yëpp factures yi false la. Loolu nañ ko bàyyi te xam ne alal gi alali réew mi, alali askan wi la, ñépp a ko bokk. Ginnaaw ba loolu jàllee, ñi ngi lancé appel président Macky Sall, di jaarale suñu appel ci Moustapha Cissé Lo, mu jàllaleel na ko ci président de la République, jàllaleel ñu ko ci Ahmadou Ba, jàllaleel ñu ko ci directeur sénégalais de l'extérieur, pour ñu jàppale muudu yi fi nekk ba na mën a jóge fii ci jàmm ak salaam delluwaat Italie, parce que am na ñu ci feebar tëdd, am na ci ñu nekk ay difficultés yu metti, te 1300 euros mënuñu koo génn. Man mi wax ak yéen nag, xam naa lu bëri ci diaspora bi, ndax tukki naa, dem naa dëkk yu bëri, def naa lu mat 20 at ak nangam biti Italie. Am naa fa soxna, am naa fa doom, xam naa luy bëri luy dox ci àdduna bi, ndax tukki naa dëkk yu bëri ci Europe, fenn fu ne dem naa fa.
Te jaxasoo na ak Moodu yi, Moodu yi ay jàmbaar lañu. Kon nag bu situation yi tollee fii, nañ leen dimbali, nañ leen taxaw. Ñi nga xam ne tamit Macky Sall jël na ndimbalul diaspora bi teg ko ci seeni loxo, ñu ubbi benn site ni ñuy contrôler affaire yi te jaarale mbir yi ci yoon. Waaye bëri nañu am ay récépissé yoo xam ni maanaam jox nañ leen numéro te dégguñu téléphone te kenn joxu leen dara. Ñi ngi ñaan président Macky Sall di suñu appel bi di ko lancé ci Moustapha Cissé Lo, mu jàllaleel na ko ci Ahmadou Ba, directeur ak directeur sénégalais de l'extérieur, ñu dimbali waa Italie ñi nga xam ne tag nañ fii. Loolu la ñuy ñaan, ndax xam nañ président Macky Sall askan wee ko ñor, ku mën a dimbali nit la. Président Macky Sall xam naa ko bu baax, mais ñi ko wër da cee bëri ñu doy waar ñoo xam ne seen intérêt personnel dong moo leen ñor. Ahmadou Ba nag ñi ngi koy remercier bu baax, parce que ubbi na téléphone am, gars yi di ko mën a jot, député diaspora bi di fa dem, lu waa député de diaspora bi d'accord dana leen ca fekk, ànd ci ak ñoom, ndax soxlaalul kenn dara. Ñi ñaan nag ambassade bi ca Italie, ay waay nañu dimbali ngir jëmmi Yàlla, toog Italie bañ a ñëw Sénégal, régler problème mu situation yi nga xam ne moom la sénégalais yi nekk Italie di dund, waaye warul ñëw fii. Ñi ngi remercier bu baax Mamadou Lamine Diouf, conseil économique social, parce que toujours mi ngi dem ci réunion yi di taxawu diaspora bi, parce que xam na ne ci diaspora bi la bokk, xam na ne aussi ci Italie la bokk, ndax Italie la nekkoon ba Yàlla dogal ñu fal ko muy jàppale président Macky Sall. Ngeen baal ñu àq, wasalaam. Man mi wax ak yéen nag, bu ngeen gisee ma sana wax kàddu yi, dama bokk APR doon jàppale président Macky Sall. Ginnaaw ba loolu jàllee yépp it, damay sénégalais dip immigré, bokk ci réewum Sénégal dip immigré, moo tax may wax kàddu yi. Man la Maam Thierno Birahim Mbacké Niang, petit frère cadet de Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni de même mère, ñi may wax Birahim Niang. Ma nekk immigré comme ñépp. Kon nag moo tax ma sañ a wax kàddu yi, ndax ci réew mi laa bokk. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh.